Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Ilma wa ahsa kulla shay'in adada. Allazi faddala shahra rajabin wa awjaba alayna ta'zimahu fa wajab. Huwa shahrullahi al-asmu al-asub, qaddamahu bayna al-anami wa faddalahu fi al-jahiliyati wal-islam. Faman saama fihi 10 ayaamin kataba Allahu min as-su'adaa. Fa subhaana man manna bihi ala al-wujudi wa an'ama fihi bil fadli wal juud. Faman ijtahada fihi balagha al-maqsuud wa kaana min al-faa'isiina inda Allahi xadaa. Bokki jullit yi, nu ngi leen di nuyu te jiital ci nuyu gi saahibul fadila Sëriñ Muhammadinil Muntaqa, te ñaan Yàlla sun Borom yàggal ko fi lool te weral ko, waaye weralal ko ñi ko wer. Di balu ak ñépp, di baal ak ñépp ci weer wu màgg wu sell wi, wu tedd bi, muy weer wu ñuy tudde Rajab ci arab. Rajab nag lu ama am solo la, muy weer woo xam ne lu amoon solo la ci jamonoy jaahiliya, waaye ba ci lislaam ji ñu nekk, Rajab itam am na qiima lool ci biir weer yi. Moo tax weer la wu màgg woo xam ne njëriñ yi bari na lool, waaye li ci daje it bari na lool. Bokk na ci ngeneelam, bokk na ci ku ko mën ku nekk nga di ko woor, wala boog nga di ci woor sa kem kàttan. Bokk na ci njëriñ li it li ñuy wax al israau wal miraaj, ci biir weer wi la xewe woon. Bokk na ci it ci biir israa ak miraaj googi lañu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indee sarica gi gën a foor ci diine, muy salawaatul xams, muy julli juróom. Waaye ñu amaat ci beneen ngeneel, muy sunu sang bu màgg bu tedd, muy Sëriñ Muhammadinil Faadal, moom itam ci la gane jamono. Kon Rajab daal weer la woo xam ne weer wu màgg la ci lislaam, rawatina ñun ñi nga xamante ne ñooy waa kër Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu. Kon ci tamhid bi ñu ngi doon wax mu ne képp koo xam ne woor na ci 10 fan rek, Yàlla sun boroom dana la boole ci woy texe ñi, woy texe ñi. Yaakaar naa loolu danañ ko gën a leeralal bu baax a baax a baax, insha Allahu rabbi. Bokk na ci comme ni ñu waxee ne weer wu tedd la, wu màgg, wu ñu wormaal. Alquran moo ñu ko jàngal. Baada auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun hurum. Dalika addiinu alqayimu fala tadlimu fihinna anfusakum wa qaatilu almushrikina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa waalamu anna Allaha ma almuttaqin. Sadaqa Allahu alazim. Kon gis nga ko, Yàlla sun boroom mu ñuy jàngal, nee nañu limug weer yi fa Yàlla 12 weer la ak ñaar, 12 weer ak ñaar, 12 weer ak ñaar. Bés bi nga xamante ne Yàlla suñu boroom bind na asamaan si ak suuf si, waaye nee na ci biir 12 weer yooyu am na ci ñeenti weer yoo xam ne ñeenti weer yu ñu warmaal lañ. Ci jamono yooyu nag dañ ko doon warmaal bay tere ku ci xeex wala ku ci tooñ sa mbokk wala ku ci tooñ sa moroom. Kon weer yu ñu wormaal lañ. Bokk na ci ñetti weer yi ñoom dañoo sesaloo, waaye benn weer wi ñu nekk mooy muy Rajab, Daa weet, daa beru. Moo tax ñenn ñi naan ko rajabul fard. Ñetti weer yi tegaloo mooy sul qa'da ak sul hijja ak muharram, mooy digib tabaski ak tabaski ak muharram, muy tamxarit. Weer wu ci nekk am solo la, waaye wii nag ñu nekk muy rajab moom dafa beru. Kon bokk na ci képp koo xam ne mën nga ko, nga di ko woor sa kem kàttan, lépp loo ci mën a woor rek baax na. Loolu itam fiñ ci sukkandiku mooy ci ay ahadis yoo xam ne rot na ci ngeneelul woor weeru rajab. Weeru rajab, kon yaakaar naa weeru rajab lu am solo la. Képp koo xam ne yaa ngi koy woor, Yàlla sun boroom dana la defal tuyaaba ju rëy bu ju yaatoo yaatoo yaatu. Bokk na ci rek hadis boo xam ne Xaakim moo ko solo, muy hadis bu wer, jële ko ci Anas Ibnu Malikin radiyallahu anhu, muy rawal Xaakimu fi mustadrakihi hadisan sahihan an Anas ibni Malikin radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man saama salaasata ayaamin min shahri rajabin alxamiisa waljumuata wasabta kataba allahu lahu ibadatan 900 sanna. Kon nee na képp koo xam ne weeru rajab teru na, nga woor ci ñetti fan, muy bésub alxemes ak ajuma ak gaaw, nee na Yàlla suñ boroom dana la bindal ci tuyaaba lu toll ni 900. Li may faral di wax rek mooy buñ nee Yàlla dana la defal nangam ci lim, liñ ci jublu mooy bariwaay ga, liñ ci jublu mooy bariwaay ga. Waaye Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala, buñ la nee nangam tuddal la ab lim rek, xamal ne ëpp na loola fuuf. Kon képp ku ko mën, weer wu am barke ngi nii woo xam ne nit mën na cee am tuyaaba ju yaatoo yaatoo yaatu. Waaye yemu ci, ba tey mën naa doon ab tàggatu ci weer yi nga xamante ne ñoo ciy topp, muy Shaabaan, ñu tudd ko baraxlu, waaye ak Ramadan gi nga xamante ne mooy topp ci Shaabaan. Kon nit mën na cee def ab riyaada, mooy tàggatu, mooy tàggat sa bopp, di tuub, di woor sa kem kàttan. Waaye itam mën nañ cee fay ay bor yoo xam ne képp koo xamante ne amoon nga boru kooru daaw, weer wii nii, kon li ci gën mooy bala nga ko woor mooy nga fay bor yooyi ku ko mën. Ndax xam ngeen ne lu ne ci suñ kanam moom, insha allahu rabbi, luy dikk la. Yal nañ fi fekk ak jàmm. Kon kenn warut a sàggan am bori kooruk daaw, moo xam da ngaa nekkoon ci liggéey yu metti ba tax mënoo woor. Occasion ngi nii goo xam ne Yàlla suñu boroom dogal na fan yi tàngul. Kon képp koo xamante ne amoon nga ci bor daaw ci weeru koor wa, boo yeboo nga profitoo ci ruxsa gii nga jéem koo fay. Su fekkente ne amoo ko woon, nga jéema sa woor sa kem kattan ci weer wi ngir nga am tuyaaba. Loolu day bokk yi lu ama am solo la. Ba tey bokk na ci koor gi hadis boo xam ne sunu yaay Aïsa radiyallahu anha moo ko nettali. Mu ne bu yowmal xiyaamee, nit ñépp ay xiif bu ñu dekkee, ba mu des yonent yi ak seeni ñooñ ak ñi nga xamante ne daanañu woor weer wi ñu nekk di rajab, ak ñi nga xamante ne daanañ woor weer wi ci topp muy baraxlu, ak weer wi nga xamante ne moo ci toppaat di ramadaan. Ñoom nee na ñii def lii day, ñi ko daan woor fi ci àdduna, ñoom day dañuy regg, duñu xiif mukk, duñu mar. Mun wa an Aisha radiyallahu taala anha annaha qaalat: qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: kullu nnaasi jiyaaun yawma alqiyaama Ila al anbiya wa ahlihim wa saaimi rajab wa sha'ban wa ramadan fa innahum sibaun la ju'a lahum wala atash. Kon loolu bokk yi, loolu jar na woor. Koo xam ne saa bu yowmal xiyaamee buñ dekkalee nit ñi, ñépp dañuy xiif ba mu des ñi muy al anbiya yi. Anbiya yi mooy ñi ñu jox xam-xamub nubuwa, amaana yónni wuñ leen, wala ñi nga xamante ne dañ leen a jox xam-xamub nubuwa ba pare yónni leen, muy nabiyul mursal. Nee na ñooñu ñoo dul xiif ak seeni ñoñ. Kon yaakaar naa ñun ñii ci lañ. Ak ñi nga xamante ne daanañ woor rajab ak shaabaan ak ramadan, yaakaar naa ba tey génnuñu ci, ñoo ngi ci biir. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax koor googu noonu nit ki am na foo xamante ne Sayxul Xadiim nee na weer wu nekk boo ci wooree 3 fan dañ koy ful, fan wu nekk ñu ful ko 10 yoon. Kon boo wooree ci weer wi 3 fan, mel na ni weer bi yépp nga màng. Kon loolu itam mbokk yi jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon loolu jar na bàyyi xel, jar nay woor ngir Yàlla subhanahu wa taala, jar na woor itam ngir tàggat sa bopp ci li nekk ci sa kanam. Ba tey am na hadis boo xam ne day wax ne inna fil jannati nahran yuqaalu lahu rajab maa'uhu ashaddu bayaadan min al-laban wa ahla min al-asal fa man saama salaasata ayaamin min rajabin shaqaahu laahu min zalika nahri. Nee na am na dex bu nekk ci biir aljanna, moom rajab lañ ko tudde. Nee na dex boobee rajab lañ ko tudde. Nee na ndoxum dex boobii moo gën a weex li ñuy wax meew wala soow, noo ko waxe, soow ma lu mu weex weex wala meew ma lu mu weex weex, nee na dex boobee moo ko gën a weex. Waaye bu dee neexaa itam moo gën a neex lem, wa ahla min al asal, moo gën a neexum lem. Xam ngeen ne lem ni mu neexe, waaye nee na neexaay ba lu lem neex neex ci àdduna rek, nañ xam ne dex boo bii nga xamante ne moo nekk aljanna te ñu ko tudde rajab moo gën a neex lem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne woor nga ci weer wi ñu nekk di rajab 3 fan, Yàlla suñ boroom dana la nandal ca dex boobee. Kon mbokk yi, loolu day jar nay def. Ba tey bokk na ci ngeneelu weer wi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di cee wax ne ina rajaba shahrullahi wa sha'bana shahru shahri wa ramadana shahru ummati. Nee na rajab weeru Yàlla la. Nee na rajab gii ñu nekk weeru Yàlla la. Weer yépp Yàllaa leen moom, weer yépp Yàllaa leen moom, waaye waxin la. Ina rajaba shahrullah, nee na rajab bii ñu nekk weeru Yàlla la. Waaye saabaan bi ci topp muy baraxlu sama weer la man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye weeru koor wa ca topp nee na weeru sama xeet la. Kon weer wu am solo la woo xam ne ñetti weer yi yépp ku ko mën a màng nanga ko màng. Am na boroom xam-xam yi nag ak wuute am na ci ñoom, waaye buñ demee ci Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu ci ay waxam danañ xam ne ku leen màng itam maanaam sa tuyaaba rek day yokku, ndax moom lépp loo xamante ne xam-xam wax na ca rek Seyxul Xadim indi na ca lam ca gis ci xam-xam, moom itam teg ko ci fu woor fu wér. Moo tax mu wax ñu naan ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama. Na nga xam ne ndaal koor day bokk na ci ngeneel yu mag yi nga xamante ne des na ci sàkkoo ngeremal Yàlla suñ boroom ak xiiwali Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala. Koor bokk na ci li ñuy sàkkoo ngeremal Yàlla, waaye itam bokk na ci li ñuy sàkkoo xiiwali Yàlla yi subhanahu wa taala.
Ba tey mu dellu si waat ne na li anna fil jannati baaban laa yaqib fiihi siwa ahli siyaami fahtasib. Nee na ba tey am na bunt boo xamante ne nekk na ca aljanna, kenn du fa dugg ndare ñi nga xamante ne mooy woorkat ñi. Woorkat ñi dong nga fay jaare tabbi ci aljanna jooji. Am na ci aljanna bunt boo xamante ne keneen du fa jaare lu dut woy woor ña. Kon koor lu am solo la, ndax lu metti la, xiif ak mar, waaye itam fexe ba sa cër yépp woor. Waxuñu dàq koor. Koor gi ñuy wax nag du koorug farata, nañ ko bàyyi xel bu baax, waaye nag lu ama ama am njëriñ la, lu am solo la. Weeru koor wa mooy weer wi nga xamante ne mooy farata ci kenn képp koo xamante ne amoo ngànt, waaye weer wi daal ku ko woor da nga am tuyaaba ju baree baree bari. Kon nañ ko bàyyi xel, nañ ko leeral bu baax ne weer wi du farata, koor gi du farata, waaye nag ku ko def da nga am tuyaaba ju yaatoo yaatoo yaatu, insha allahu rabbi. Ndax li ñuy bëgg a wax ni imaam Malik moo ko nettali ci mbendum Seyxul Xadim radiallahu taala anhu, moo tax mu ne wa kaana malikun imaamuna yudiim min kulli shahrin sawma addi harfi jiim. Nee na imaam Malik moom daana saxal weer wu nekk mu woor ca 3 fan. Imaam Malik nga xamante ne Madinatul Munawwara la dëkkoon, doon borom nger ci li ëpp ci sun réew yi Afrique, seen nger moom ngerum imaam Malik lañ topp. Nga xam ne imaam Malik moom yi boroom xam-xam la woon, bind ay téere, bokk na ci téere bu siiw boo xam ne mooy wala Muwatta. Muwatta téere hadis boo xam ne bu siiw la, koo xamante ne Madinatul Munawwara la dëkkoon. Moom daana jàngale, waaye buy jàngale hadis day wax ne borom barab bi nee na. Kon ku siiw la woon, boroom xam-xam la woon, waaye ku ragaloon Yàlla la. Moom imaam Malik moo wax ne képp koo xam ne weer wu nekk woor nga ci 3 fan, kon léegi lan mooy résultat bi? Ku ci woor weer wu nekk, ku ci woor 3 fan, fa kaana fi tad'ifiha lil ashri bi fadlihi jalla ka sawmi dahri. Moom lañ doon wax sànq te ak seeguñ ci. Mu ne ku weer wu nekk ku ci woor 3 fan dañ koy ful. Bés boo ci woor rek ñu ful ko ba muy 10. Kon boo ci wooree 3 fan am nga mel na ni woor nga weer wi. Kon loolu yaakaar naa lu xel war a mën a nangu la, ndax da ngay jënd fii léegi crédit ñu may la ci bonus. Ana kan moo def loolu? Kooku de mbindeef la koo xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko bind. Kon rawatina Yàlla mi nga xamante ne mooy aji bind ji. Ndeem mbindeef moomoon léegi nga dem ci jaaykatu crédit bi ne ko damaa bëgg nga jaay ma crédit, mu jaay la crédit nga am ci bonus bu baree baree bari. Kon rawatina Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon Yàlla suñu borom moo ko dàq ñooñu fuuf, ndax moo bind ñooñu, xam-xam bi ñu am moo leen ko jox. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon weer wu nekk ku ko mën, doonte 3 fan la, nang ci woor 3 fan. Fan woo woor des koy ful muy 10. Kon boo ci wooree 3 fan mel na ni woor nga weer wi lépp lépp gépp. Kon loolu lu am solo la. Waaye ba tey am na ay fan yoo xam ne day wendeelu di dellu siwaat, at mu nekk mu dellu siwaat ci biir. Yooyu tam yu baax a woor la. Mooy waraxabu fi sab'atil ayaami anil ula taduuru kulla aami taaun li zil hijja kazu rajabin jiimu muharramin wa yaauhu subi. Sopp nañ ci juróom-ñaari fan yi nga xamante ne day dellu siwaat di dellu siwaat rek ci at mu nekk ku ko woor. Bi ci njëkk mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski. Juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski ku ko mën nanga koy woor. Waaye ak 27 fan ci weer wu ñu nekk, weer wii ñu nekk, muy kazu rajab. Kaaf 20 la, zaay juróom-ñaar, muy kazu rajab.
Jiimu muharramin, jiim ñett la, muy 3 fan ci weeru muharram. Waaye nag wayaa uhu ak 10 fan ya, ak 10 fan ya, 3 fan ci weeru muharram muy tamxarit ak 10 fani tamxarit. Yaakaar naa 10 fani tamxarit yi moom miin nañ ko moom, yaakaar naa miin nañ ko lool. Loolu lépp liñ ciy sàkku mooy tuyaaba, tuyaaba rek lañ ciy sàkku. Wakahu wakahun zil qidati ya shahbaan ya shahbaana wa haau zil hijjati xus bayaana. Seyxul Xadim nee na ba tey sopp nañu ku woor 25 fan ci weeru diggi tabaski. Ku sopp Seyxul Xadim nee na sopp nañu ku woor 25 fan ci weeru diggi tabaski. Waaye nee na sopp nañu itam ku woor baraxlu gi nga xamante ne bu weer wii dee baraxloo ci topp. Seyxul Xadim nee na sopp nañ ci 15 fan ya ku ko woor, 15 fan ya ku ko woor. Wa haa zil hijja nee na it sopp nañu 8 fan ci weeru tabaski, ku ko mon nga woor ko. Nee na xus bayaana, jëlal sama leeral man Seyxul Xadim. Fa kullu man fi sawmiha yaduumu fa sa yanaalu kulla ma yaruumu. Mu ne képp koo xamante ni dangaa taqoo di woor lii mu wax nii, danga xalsat ngaa gis lépp loo xamante ne yaa ngi ko doon sàkku danga ko am. Seyxul Xadim nee na fa kullu man fii sawmiha yaduumu, képp koo xamante ne daa taqoo di woor lii mu wax, fan yii mu wax, kon day da nga am lépp loo doon sàkku ci lu baax, li nga doon wut ci lu baax lépp danga ko am. Kon Seyxul Xadim lépp loo xamante ne lu mu wax la rek dëgg la bu wér a wér a wér. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Ba tey Seyxul Xadim di ñu nettali ne wa naqalu an nabiyil Mustafa salla alayhi man hadaahu wastafa laha fadailun ajasna al aana an addiha huna farum idmaana. Nee na toxale nañ, buñ nee toxale nañ ci yonent Yàlla Muhammad ku ñu tànn ka, mooy hadis la. Yal na Yàlla sun boroom dolli koo teral, Yàlla mi nga xamante ne moo ko gindi, moo ko jubal, waaye ak Yàlla mi nga xamante ne moo ko tànn, moo ko tànnal boppam. Yàlla sun boroom moo ko tànnal boppam, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla sun boroom dolli teral, Yàlla na ko Yàlla sun boroom dori ay teraanga yu baree baree bari ak mboolem saxaaba yi ak mboolem gaa yu baax yi. Nee na am na ay ngeneel yoo xamante ne lott nañ ngir lim ko sax fii. Am nañ ci ay ngeneel yoo xamante ne lott nañu ngir lim ko fii ci teere bi. Seyxul Xadim moo wax lool. Kon nee na na nga saxu, na nga sàkku saxal ga, saxal ga. Lii mu wax, na nga sàkku, na nga góorgóorlu ba di ko saxal. Ba tey Seyxul Xadim moo ñuy wax ne waraxabu fii sahri, fii sardi sahri rajabin, waraxabu fii sardi sahri rajabin wa misluhu muharramun faltarxabi. Kon waxoon naa ne am na boroom xam-xam yoo xamante ne dañ ne rajab ak shaabaan deesu ko màng, waaye buñ dégloo Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu li mu wax mooy waraxabu sopp nañ, xemem nañ fii sardi sahri rajabin, ci màng weeru rajab, ku ko mën, ku ko mën. Tey sukkandiku ci waxi Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu. Seyxul Xadim nee na sopp nañ ku màng weer wi yépp. Ku màng weer wi mooy lan? Mooy ku woor weer wi ba mu jeex. Ku màng weer wi mooy sopp nañ ku woor weeru rajab wi ba mu jeex. Seyxul Xadim moo wax lool radiyallahu taala anhu. Waaye ak weer wi nga xamante ne mooy weeru muharram, mooy weeru tamxarit, ak weeru tamxarit sopp nañu itam bu tamxarit ñëwee ci ku ko mën nga woor weer yi ba mu jeex ngir Yàlla. Kon rajab ak muharram, Seyxul Xadim nee na képp koo xamante ni mën nga ko, sopp nañu ku ko woor ba mu jeex, sopp nañu ku weer rajab ba mu jeex, Waaye sopp nañu itam ku weer muharram muy tamxarit ba mu jeex. Waaye ndax foofu la yem? Seyxul Xadim nee na déedéet. Wa tisu sil hijjati aydan wa kaza jamiu shaabaana fara il maxaza. Seyxul Xadim radiallahu taala anhu nee na sopp nañu itam ku woor 9 fan ci weeru tabaski, ku woor 9 fan ci weeru tabaski. Seyxul Xadim ndax noonu la toll? Mu ne déedéet. Wa kasa jamiu shaabaana. Waaye nee na ba tey sopp nañu shaabaan gépp muy baraxlu ku ko woor, sopp nañu ku woor baraxlu gépp ba mu jeex. Moo tax mu ne wa kaza jamiu shaabaana fara il maxasa. Kon nañ ko bàyyi xel te xam ne rajab gii ñu nekk weer wu ama am solo la, goo xam ne comme niñ ko waxe woon ci njëlbeen ba, mooy ay mbir yu baree baree bare yu ci daje, ay mbir yu baree baree bare yu ci daje. Bokk na ci rañaanug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne alquran indi na ko, alquran tudd na ko, muy baada auzu billahi min alsheytaani rajim, bismillahi rrahmani rrahim, subhana allazi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir. Sadaqa allahu alazim. Kon dégg nga ko, Yàlla sun boroom nim terale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al abdu subhaana allazi asra bi abdihi, sorel naa ko lépp lu yellul ci moom. Tudd naa Yàlla buur boo xamante ne moo rañaane ab jaamam, sorel naa ko lépp loo xamante ne lu yellul ci moom la. Waaye ban eer la ko rañaane? Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi al aqsa allazi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Kon ndeke guddi la ko Yàlla sun boroom rañaane, jële ko masjidul haram yóbbu ko masjidul aqsa, muy def baytul muqaddas. Baytul muqaddas nga xamante ne li ko wër lépp daa barkeel, li ko wër lépp dafa barkeel. Am na ci ay xisa yu bare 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 yoo xamante ne waxtu wi duñ den dul may ñu jéem cee détaillé. Kon masjidul aqsa gis nga ko, Yàlla sun boroom moo rañaane jaamam, jële ko masjidil haram yóbbu ko baytil muqaddas. Su la neex nga ne baytil maqdis, ngir ñu won ko keemaan ya fa nekk. Kon loolu lu wér a wér la loo xam ne alquranul karim moo ñu ko indil. Ba tey ci biir rañaan googi am na lu ñuy wax almiraaj. Ba tey mooy yéeg gi nga xamante ne moom la jóge fii jëm ba ca pee yu sore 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 ya, dem na ba ca sidratul muntaha. Sidratul muntaha indaha jannatul mawa. Kon am na ay kéemaan yu bari yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko, muy raa rasulullahi min xawaariqin maa xaaba an siwaahu min xalaa'iqi, raa ajiban law jalaali jabalin la saara dakkan wa habaan yanjali. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ay keemaan, ay xar baax yoo xam ne beneen mbindeef du ko gis.
Li Yàlla woon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay xar baax, nee na moom du ko woon beneen mbindeef moom, loolu moom faat na. Nee na gis na yu yéeme yoo xam ne bu fekkonte ne dañ koo wàcce ci doj, doj woowu day mujj mokk rumbux. Gis na ay keemaan yoo xam ne keemaan yooyu bu fekkonte ne ciw doj lañ ko wàcce, kon doj woowu day mujj nooy nepp mel ni sunguf. Ba tey Seyxul Xadiim di ñu wax ni raa ajiban law ra'aahu basharu aw malakun la saara maytan yuqbaru. Nee na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis na lu yéeme loo xam ne su ko mbindeef gisoon wala malaayika day mujj doon ab neew bu ñuy rob, bu ñuy waaj a rob. Jibril alayhi salaam nga xam ne mooy sangub malaayika yi, bi muy rañaan am na foo xamante ne ba mu fa tolloo mënatut a dem, daa bàyyi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu dem ba di deeyaale ak boroomam. Summa dana fatadalla fa qaaba qaaba fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kazaba alfuaadu ma ra'e afatumaaruunahu ala ma yare. Kon gis nga ko Jibril alayhi salaam nga xam ne mooy sangub malaayika yi, bi muy rañaan ba am fu mu toll daf ko ne fii laa mën a yem. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem ba jege jege ak Yàlla joo xamante ne mu mel ni xala ak xoccu xala ba. Xam ngeen xala ni muy dënge ñaari boppi xala yi, dem na ba jege suñ boroom lu toll noonu, wala sax mu gën koo jege. Kon nañ bàyyi xel ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangub bindeef ñi. Hadis bu yéeme boo xam ne ba moom day wone ne mooy ki nga xamante ne mooy ramu ñépp bu ëllëgee yowmal xiyaam bu gudd a gudd gudd, ndax boobu ñéppay jàq, kenn ku ne du di wut ku la ramu. Mbooloo mi Yàlla suñ boroom wàcce jant bi bom tiim seen bopp yi, kenn ku ne jàq di wax naan ah waaye tee ñoo dem, kenn ku ne xalaat ne tee ñoo dem ci yonent Yàlla Aadam. Bi ñëwee ci yonent Yàlla Aadama ne ko xanaa gisoo fi ñu toll, ñun de dañoo bëgg ku ñu ramu. Yonent Yàlla Aadama wax leen ne sun borom day mer na tey mer moo xamante ne mosuta mer mer mu ni toll, te man def ma ne woon bu lekk ci garab gi ci biir aljanna, lekkal lu la neex ba mu des garab gi, ma mooy Yàlla sun borom lekk garab googi. Nafsi nafsi, sama bopp sama bopp sama bopp laay tal de, sama bopp laay tal, sama bopp laay tal. Ñu ne ko kon nga dem, kon nañ dem ci yonent Yàlla Noox. Ñu demaat ci yonent Yàlla Noox ne ko yow day ab yonent nga ba Yàlla suñ borom dalaa tudde abdan shakura, abdu shakur, xanaa gisoo fi ñu toll, dañoo bëgg nga ràmmuñu. Yonent Yàlla noo tontu la yonent Yàlla Aadama tontu woon ne leen suñ borom day mer na tey bés ni ki tey mer moo xamante ne mosuta mer mer mi nu toll, te itam dootul meraat mer mu ni toll gannaaw tey jii. Te man kat damaa woowoon samay nit gëmuñu ma, ma ñaan Yàlla leen, ma ñaan leen Yàlla ngir Yàlla suñu borom alak leen. Nafsi nafsi, sama bopp doy na ma, sama bopp laay tal. Mu ne nañ dem ci yonent Yàlla Ibrahim. Ñu demaat ci yonent Yàlla Ibrahim ngir tiit akuk njàqare, waaye mu tontuwaat leen rek ne man dey daa am ay wax yoo xamante ne waxoon naa ko te du dëgg. Loolu day wax dëgg Yàlla, te suñ boroom mer na tey mer moo xam ne musuta mer mer mu ni toll, te dootul mer gannaaw bés bii nii mer mu ni toll. Kon day sama bopp doy na ma, sama bopp doy na ma. Kon loolo taxoon Seyxul Xadiim di wax ne wax ju siiw googi nga xamante ne ñépp a ko xam ci wax ju doy waar ju raglu joo xam ne Moo tax mu ne yawma alqiyamati taati rusulu qaatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu qad wakima yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati irham xayra man rahima. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
وفرع منه نعما لا تنحصر ولا تدخل تحت أعداد، غاية معصولاتها الفوز بالخلود في الجنان والنظر إلى وجه معبود العباد. وصلى وسلم على خير مناد لهذه السعادات، على سيد الذي يسعد من لبى دعوته ويبور من خالفه عنادا، وعلى آله وصحبه الموضحين للطريق بعدهم التوفيق. أما بعد، فيا عباد الله، أجيبوا داعي الله النصيحة بالتوبة إلى الله توبة نصوحا، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. واصبروا على إقامة فرائده التي فرضها عليكم، دعاكم بها إلى حضرته ليكرمكم، واحذروا من تضييعها أيضا لهلاك مضيعها، فمن خام بها على سنة رسوله الكريم أجاره من عذاب النار الجحيم، وأحل له رضوانه في جنة النعيم، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. ولا سيما هذه الصلوات التي تدعون لها، فأعظمها أكبر من أخواتها وأجلها، لأن مقامها في العبادات مقام الرأس في أعداء الذات، ففرقوا لها القلوب محل نظر ربه، وطهروا لها الثياب والأجساد، تفوزوا بالقبول والقرب، بأن إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر. وفي الحديث: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين. الحمد لله المحمود في أرضه وسمائه، المشكور فيهما بالجم من نعمائه، وصلى وسلم على خير مبعوث لنصر الحق وطي الباطل، سيدنا محمد وابل الخير الهاطل، وعلى آله وصحبه الذين صيروا جيد الشرك الشر عاطل، الذين بذلوا للدين حقه بلا مطل ماطل. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. واعلموا يا عباد الله أن خير ما اتخذتم وصلة لربكم ورضائه توحيده وإدامة شكره وثنائه وصيانة ودائعه وإقامة شرائعه في أوقاته المعلومات وهيئاته المحمودات على وفق سنة الشارع المرضية في كل بكرة وكل عشية. واعتصموا بعبد الله جميعا ولا تفرقوا، وإياكم ومبارزة الواحد القهار بالعصيان باقتحام مناهيه أو باستخفاف بأوامره في الأوان أو بمقابلة بعضكم بعضا بالظلم والطغيان. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. وفي الحديث: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bis bi di yawmul jumaa, di fàttalante ak yéen rek ci benn tomb, te mooy jëfe ndigalul sun boroom subhaanahu wa taala. Te Yàlla di koo xam ne lim bëgg lépp te digal ñu ko, jaare na ko ci ay ndawam. Lim ñuy tere itam jaarale na ko ci ay ndawam yoo xam ne ñoom ñoo ñu indil ay ndigalam ak i tereem. Sun boroom wax ne nañu leen topp, ndax moo leen yónni, jox leen kàddu, jox leen ndigal, digal ñu ñu topp ci seen ginnaaw ñoom suñu bañee réer.
Yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasul. Sun boroom moo ne yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne gëm ngeen, seen ngëm bu dee dëgg la ci yéen, na ngeen nangoo topp Yàlla. Bu ngeen gëmee ne am na te moo leen moom, na ngeen nangoo jëfe ay ndigalam te wattandi ko ay tereem. Wan ne rek yawal naa sama ndaw loo xam ne lii samay ndigal ak li may say tere xamal naa ko ko te digal naa ko ko ngir mu jottali leen ko. Moo tax mu tekki wa atiiu rasul, ndax topp gi ñu topp yonente bi ci ndigal yi ak tere yi mooy firndeel suñu topp Yàlla. Man ataa rasul faqad ataa Allah. Waaye suñ borom aaya boobu bi mu ko tuddee daf caa teg wa ulul amri minkum, mooy na ngeen topp itam ñi nga xam ne ñoo méngoo seeni mbir ci diine ji, ñoo méngoo seeni mbir ci diine ji. Loolu nag soo ko wàccee day ñëw ci nit Yàlla yi nga xam ne ñoo fi wuutu yonente yi ci digle ak tere. Al ulama warasatul anbiya. Loolu moo tax ñu war di bàyyi xel li nga xam ne suñuy kilifa ci diine ñu ngi ñu koy digal, te xam ne digaluñu lu dul lu ñu Yàlla digal. Bàyyi xel itam li nga xam ne ñi ñu koy tere, te xam ne terewuñu lu dul tere Yàlla yi. Loolu nag su ma ko waxee dama jibloo ñëw rek ci li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi koy tere ci dëkk bi, doon koo xam ne sañ naa digle, sañ naa tere ci lislaam, waaye sañ naa digle, sañ naa tere it ci ak moomeelam. Te kenn ku ne xam ne ne dëkk bii ñu nekk di Tuubaa ak moomeel la, dafa am boroom. Ni nga xamee ne sa néegu bopp jàppe nga ko sag moomeel, ba la nga bëgg rek di fa am, lu la fa neexul nga génnee ko. Soo xoolee dëkk bépp àtte boobu la yore. Te bu ñu ko seetee ba seet ko, mboolem li muy tere ci dëkk bi lu neexul Yàlla la, neexul yonent bi, neexul xaadimul rasuul, lu naqari Yàlla rek la fiy tere. Te réew fi lenn loo xam ne lislaam daf koo bëgg wala lislaam digle ko mën nañ ko def, déedéet. Lim tere lépp fekk nañu lislaam tere ko. Nga xam ne bu ñu nekkoon ak moom ci dëkk baneen budul bii sax war nañu faa tere yooyu tere, ndax lislaam a ko tere te kilifa diine la. Rawatina kon bu ñu koy tere ci biir kërug boppam, te Tuubaa gépp kër la. Kon ñun ñëpp ñu gën a tënku ci tere yooyu, di ko wattandiku te di ko wattandikuloo suñu njaboot, te xam ne li sëriñ bi tere, yow kilifa kër gi soo ci jotee message boobu ci yow la war a jaar wàcc ci say soxna ak say njaboot. Kàddu googu yaa leen ko war a jottali te yaa leen ci war a ga bala sëriñ bi bëgg ñu mën caa nekk, la muy wattandiku ci dëkk bi tam ñu mën ko wattandiku. Loolu kenn ku nekk ci nun war na ko mën a jàppale sëriñ bi. Su fekkoon ne la ñuy waxu taaliba dëgg sax daa mat ci ñun, kon sëriñ bi bu ci yëkkatee kàddoom du defloo kenn, ndax bu kàddoom boobu yaatu ba ñëpp dégg ko, ñëppay maase bàyyil boppam, kenn ku nekk dana bàyyil boppam li sëriñ bi tere ci dëkk bi. Du laaj sax muy jël ay ndaw yoo xam ne daf leen di yebal ngir ñuy xool ndax ñi ngi koy bàyyi wala bàyyiwuñ ko. Waaye bu loolu amul itam, sañ naa jël ay ndaw jox leen liggéey boobu ngir ñu di ko saytu. Kon ndaw yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi leen di liggéeyloo ci liggéey boobu itam, nañ leen xool bëtub sëriñ bi rek, xam ne bu doon doonoon kàddu sëriñ bi du ñu jóg di tere wala ñuy digle. Kon sëriñ bi leen jox kàddu rek, kàddoom la ñu ŋàbbu. Suñ lay wax jàppal ne moom ci boppam moo lay tere, buñ lay digal itam moo lay digal. Ndax da ngay gis ñu bari ñoo xam ne dañuy jàmbat jëme ci wet googu. Ndaw yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jox liggéey boobu, ñu bari dañuy jàmbat jëme ci ñoom, mel ne daal loolu ñoom waruñ koo def wala mënuñ koo def. Ba tax na sax danañ faral di wax ne citoyen mënta yar moroomam. Loolu da ngay ñëw ci baatu citoyen bi ak ki ko nekkul, lan mooy différence bi? Ña nga xam ne ay takk der lañ, bañ jàpp ne ñoom loolu buñ koy def dañ koo sañ, citoyen lañ. Waaye la tax ñu sañ ko mooy dañoo am iznu, dañoo am ndigal ca la ñuy def rek. Ndigal rek moo leen wutale.
Te sëriñ bi tam ndaw yi muy liggéeyloo ndigal la leen jox, kon bokkutuñu ak citoyen buy tere baa muy digle. Bañ amee ndigal rek la ñu wutee kenn ku génne woon këram bëgg a tere baa mu bëgg a digle, ndax kooko joxuñ ko ndigal te ñoom dañ leen a jox ndigal. Maanaam fi dëkk bi toll ak ni mu baree ay ndaw yu nekkul ci dara, yu ci bari toll ci njàng te jànguñu, nekk ci gaaraas yi, nekk ci sareet yi. Bu fekkoon ne liggéey bii ñuy def ñoom ko su néew amu ci, kenn ku nekk la lay naqare ci sa biir kër bopp la lay fekk. La caaju ci lor dëgg-dëgg ñàkk guñ ci ñàkkee egg moo tax yëguñu ko, waaye bu fekkoon ne bàyyi nañ rek dëkk bi mel nii, lu waaye neex def, kenn ku nekk lor ja da nga ko yëgal sa bopp ci sa biiru kër, ci sa kaw la la lay fekk. Kon lu bon bon rek am na effet, li ñuy def am na njariñ. La ca am solo muy defiin wa, loola it gis nga sëriñ bi bi mu yëkkatiwaatee kàddoom wax na ca ak ñoom, feddi li leen ndigal li, wane ne tey la leen gën a jox ndigal, waaye ñu defee ko rek ci xikma, ci laabiir, ci laabiire ak yeewute ak xikma. Loolu moom yonent yi Yàlla yónni sax da leen digal ñu wootee ci anam gu mel noonu. Ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Rëq-rëq yi ci am léeg-léeg nit mën a wax ne kat def nañ ma lii ak lii te waruñu ma koo def, ndax defuma lu tax ñu war ma koo def. Loolu ak matériel lay doon ci ña ko def rek, waaye loolu it bu ca àtte mbooloo ma ñëpp ñëpp, ndax boo demee ca takk der yi sax ñoom ñañ jàpp ne ñoo war na def loolu, ñoom it da nga fekk ci seen biir léeg-léeg ñoo xam ne danañ def lu leen yoon mayut. Su boobaa loolu tam doo ca boole sikk mboolem lay police ba gendarmerie, waaye ña wàcc yoon da ngay sikk, ndax loolu seen ayib bi bopp la. Kon ñi ñu jox ndigal bu dee am benn benn ci biir yu def lu ñu wërta defit, nañ xam ne ñooñu ñoo wàcc yoon, ñoo matadi, waaye ñoom ñëpp maase wuñ ci loolu. Te ndigal li am na njariñ, am na njariñ lool ci col yi nga xam ne daan na woyof lool, ñu bari ñàkk sàmmonte, football bi bari ci dëkk bi, misik yi bu xew amee na muy demee yu bari, ku xam-xam ne lu ci baree baree bari wàññiku na, te ñoom ñoo tax mu wàññiku. Te su loolu amutoon day yokk rek, dana dem ba dootoo ko mën a xàmmeek beneen dëkk. Ndax noonu ma ko waxee léegi, ndaw ñi dañoo bari, te liy yàq da leen a fekk si ci seeni téléphone, fekk leen seen biir kër, ba tax ñu bari seenum xel nekk ci football, ñii seen xel nekk ci làmb, ba mbedd mu yaatu mën nañu jéem ko faa saytu, buñ jàppee ne mën nañ ca dara génn dëkk bi. Fu ñu mën a dem doomi dëkk bi lañ, te ña ngay influence ñañ dëkkal, loola di law di law di law ba day xëy egg foo xam ne doo woon foog mukk ne mën na faa egg. Kon nañ gën a dimbalanteeg ndawi sëriñ bi ci li leen sëriñ bi digal, te xam ne sëriñ bi moom moo ñu digal. Ku ci jëflanteeg ñun ci anam bu mu wërta jëflanteeg ñun, ñu dem ci seeni kilifa wax leen ko, subaa ñoom danañ ko lijjanti. Waaye buñ jàpp ne lu wërta am la, lu war a mën a am la, te ñi koy def teg nañ ko ci ndigal, te ñi leen yebal itam maanaam tawaye nañ leen, te teg nañ leen ci aw yoon. Mbooloo ñoom moo naqaree teg ci yoon rek. Kon benn tomb boobu rek laa jibloon ñu fàttalante ko, ndax sëriñ bi yeesalaat na ndigal loolu, ñu ne ñu gën ko fàttali ko bu baax. Kenn ku ne góorgóorlu ci li bëgg sëriñ bi, wattandi ko ay tereem. La nga ca mën a jàppale sëriñ bi mooy nga tàmbalee ci sa jëmmi bopp, waaye wàcc ci sa njaboot, ba mboolem lu sëriñ bi tere nga fexe bañ wattandiku ko, te la sëriñ bi bëgg nga nekk ci. Loolu rek mooy li am solo. Maanaam mbir mi xatalut kenn, ndax Touba forcé wuñ kenn ci dëkk fi. Yaa ñëw wax ne da ngaa bëgg a dëkk fi, nga ñëw wax ne da nga fee bëgg a dëkk nag, da ngaa fekk muy dëkkub jàmbur di ak moomeel, du lu ñëpp bokk, ak moomeel la. Loolu saa buñ ko fàttee rek mooy waral yenn kàddu yi. Ki moom nag sañ naa wax ne lii laa bëgg ci sama barab, lii laa fi bañ. Rawatina su fekkee lam fa bëgg lépp mooy li Yàlla bëgg, lam fa bañ lépp mooy li Yàlla bañ. Loolu yomb naa jëfe lool. Maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.